Comme ni ñu ko doon waxee rek, wàllum góor jigéen ne teewoon nga fa bés boobule, ñu soobu it ci boobule ponk.
Macha Allah, professeur souligné mu xamal ñu yu bari yoo xamante ne sax ñun xawoon nañ ci sax xaw a réer tuuti. Waaw, di wax rek ne que nii rek la. Waaw, parce que mbir moom boo ci nekkee moom, comme ni ko gone yi di waxee, da nga ciy takk rip. Waaw, tabaarakallah, professeur, ñu ngi leen ndokkeel beneen yoon. Kon li nga xamante ne ci la ñuy bëgg a dugg rek ci waxtaan mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom ñaari turu, ñu leen di woowee ay góor jigéen. Ndax gis nañ ne suñu réew dem nañ ba ne ndax dañ ko fiy daganal ak duñ ko daganal, ñu ngi koy lam-laame. Waaw, réew mu doy ni nag Sénégal, fi mu toll ci ay borom xam-xam, ku ci mel ni Maam Sidi Hadji Malick, ku ci mel ni Cheikh na Bamba, ku ci mel ni Maam Bou Kunta Ndiassane, ku ci mel ni ponkal yu doy noonu. Ndax réew mu doy noonu tey war nañu dem ba ñuy sax xalaat mbiru góor jigéen ba naan dañ koy daganal, duñ ko daganal, ay borom xam-xam taxaw ne dañuy manifester wu, ndax loolu na fi jug, ndax loolu amoon na place tey jii ci penc mi?
Question boobu, question lu ñuy wax question góor jigéen. Question genre yooyu nga xam ne moom moo xew léegi, affaire ñoom, affaire genre la ñuy wax ak yooyu. Te genre liñ ci xamoon te départ ba mooy mbiram góor ak jigéen. Waaye léegi góor jigéen, daanaka dañ ci profito ba nga xam ne léegi mën naa wax ne am nañ place. Mais en vérité, bu ñu waxantee dëgg rek, question boobu dafa yàgg. Ku ne xam na ne Alxuraan bi mu wàcceeg léegi 1400 ans dépa ëpp na ko. Mais bi muy wàcc moom dañuy wax histoire. Nahnu naqussu alayka min anba'i ar-rusul. Bi Yàlla di wax histoire yonent Yàlla Luut, ku ne xam na ne nettali na yonent Yàlla Luut ne ko xeet wii aussi, maanaam ñii am nañ. Ku ne dégg na nga ne nga yonent Yàlla Ibrahim. Progressivement, maanaam yonent yi fi jaar yépp, kenn ku nekk sa jamono amoon na yooyu, maanaam kon ñooñu dañuy wax ne ñoo histoire doomu aadama ci kaw suuf ñoo ànd. Maintenant, fi ñu toll léegi ci jamono, du ñoom rek ñoo yokk, ñoo bari ci àdduna bi, ñoo am influence. Maa ngi leen di wax léegi le lobby juif fi ñu toll léegi. Amuñu ko woon bu njëkk. Maa ngi leen di wax aussi ne tey l'exemple bi gën a jege rek mooy suñu réew mi Sénégal. Il y a de cela 50 ans wala 20 ans rek ci ginnaaw, am na mag ñoo xam ne tey boo leen dekkaloon tey ñu ñëw gis ni dëkk bi li Sénégalais yi dunde, dañuy xaraat seen bàmmeel de duggaat ci delluwaat fañ nekkoon.
Wér.
Parce que tellement da leen di jaaxal. Donc àdduna bi moo am fu mu toll léegi. Léegi nag, ku ne xam na ne ñooñu ñuy wax góor jigéen, ni juif yi def la franc-maçonnerie, parce que ñoom dañu am ay liens. Xëy na ñële ñuy wax sax juif, quoi qu'on dise, dañu ay orthodoxe, ay religieux lañ. Ay maanaam ay intégriste lañ. Tey ni ñuy condamner l'intégrisme islamique, ñu leen gën a intégriste ñoom ñoo nekk ci yeneen diine. Waaye kenn du leen tudd. Tey ñun, monde bi ñu nekk, di ko commencé monde bi nag, bu ma ko waxee, c'est-à-dire les cinq continents. Réew moo fi dem rek am na ay radicaux, am na ay conservateurs yoo xam ne bëgguñu sax ku leen tudd wàllu mbiru góor jigéen. France gële nga xam ne tey mën nañ jàpp ne mbokk moom bokk na ci bastion góor jigéen ci àdduna bi. Am na fa ay waa ay extrême droite yoo xam ne ay extrémistes yoo xam ne bëgguñu ñu tudd fa problème góor jigéen. Te pourtant ma ngi fay développé. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy jullit yi, dem nañ ba tey. Boo demee France, am na fa imam góor jigéen. Yaakaar naa ne loolu yéen ñëpp gis ngeen ko. Koo xam ne imam la. Ak am ay adeptam, ñu yore seen i jàkk, yore seen te ils reconnaissent que ñoom nem ay góor jigéen lañ. Donc àdduna bi moo am fu mu toll. Maintenant nag ñun le Sénégal, lan moo ci suñ taxawaay ak lan mooy suñu rôle? Bu ñu xoolee suñu histoire ci wàllu góor jigéen, ñun ñëpp ku ne xam na ne bi ngay xale, daan nga gis ñoo xam ne dañ leen daan tuddee ay góor jigéen. En tout cas man gis naa leen ba tey. Mais mësuñu jaaxal kenn, kenn mësul leen sax maanaam nu ñu koy waxee, stigmatiser. Stigmatisation bi ñu daawul am. Ñun gis nañ ba tey ay góor yoo xam ne dañuy dem ci xew yi di yenu ay bool, di def ay kii, ànd ak jigéen ñi. Ñu xam ne ñii ay góor jigéen lañ. Léegi pourquoi ñu dem ba léegi affaire bi compliqué?
Mooy li xew ci àdduna bi aussi, moom moo xew Sénégal. Dañu dem ba gis ñu toll ci seeni pratique yoo xam ne dem ba am doole sur le plan économique, infiltrer ay régime, infiltrer ay organisation, parce que ñoom itam dañoo am seeni stratégie, am seen lañ gëm ñoom doon ko, dañuy xool nuñ ko développé. Voilà, donc dem nañ ba léegi gis nañ ne xëy na amatuñu sañ-sañ, maanaam amuñu sañ-sañ def li ñu doon, li ñu bëgg ñoom mënatuñ koo def en public. Ñu bëgg, parce que ku ne xam na ne la constitution en tout cas du Sénégal moom, dès le début bañ na lépp loo xam ne lu nuru la relation, xaw ma nu ñu ko tuddee, acte contre nature, exactement. Déjà man, pour man, loolu dafa doy. Loolu dafa suffit, dafa doy. Léegi nag dafa am lu ma wax léegi bi ñuy wax ci wàllu problème Israël palestinien. Sénégal daf fi am, maanaam jamono ji ñu toll dafa nekk jamono ju doy waar. Parce que organisation yi réclamé wu société civile dafa bari.
Lool.
Ñuy wax ay lanceurs d'alerte dafa bari. Ñi nga xam ne ñooy dund ci l'islam bi itam, maanaam di dundee dina ji, dañ fee bari trop.
Lool lool.
Ba ngalam la ci ñu ne dañuy woote marche, dañuy woote manifestation. Waaye ku ne xam na ne am na feebar yoo xam ne bu amee ci am réew, niñ ko war a faje du di organiser ay marche. Pour man, loolu mooy sama ngëm-ngëm man. Mooy dañoo war a développer ay discours ci biir population bi, ci biir société bi.
Société bi.
Parce que góor jigéen ñi foofu la ñu nekk. Ñun fii dégg nañ fi ay daara. Daara, ñun ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ. Loolu lu ñu metti la. Sëriñ daara yoo xam ne dañ leen di gis ñu nekk ci yenn yi.
Yenn yi.
Mais kenn du ko dénoncer.
Déedéet.
Peut-être autorité bay jóg sax ne da koy jéem a jubbanti wala jéem ko corriger. Da ngay gis encore yeneen organisation jóg di dal ci seen kaw.
Sa kaw.
Man dama jàpp ne loolu réglé wul problème bi. Problème bi, c'est tellement sensible. Xam na am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy verser wu dans le sensuel, loolu moo leen arrangé. Pour que àdduna bi xam ne wala yenn organisation yi nga xam ne xëy na peut-être ñoo leen di jàppale, parce que ñu ngi wax ne organisation homosexuelle yi, alors dafa am ñu leen di ay lobby yoo leen di financer nanga, mais am na organisation yoo xam ne tey ñi ko jiite fii di ci wàllu tuddoo l'islam, am na ñeneen ñu leen di financer ñoom itam. Xëy na pour ñu xam ne ñoom ñu ngi liggéey, que ça soit dans des organisations islamiques wala mu nekk dans les organisations purement société civile comme ni ñu ko xamee ñun fii, am na ñu nekk seen ginnaaw. Ñooñu nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nag représenté leen fi wala ñu leen di financer, ñoom dañuy bëgg toujours ñu nekk en activité, ñu leen di seen.
Wér.
Man, pour man, loolu mooy li nga xam ne moo am. Mais l'État du Sénégal, défendre ma leen, parce que question bi day question boo xam ne nit ku ciy wax da nga war a wax ngir ya ngir maanaam da ngay war a wax ngir Yàlla ak sa trayul bàmmeel, parce que dafa am solo. Man li ma gis loolu laay wax. Président de la République bu États-Unis, Barack Obama, jàpp naa ne tey fonds bu am ci àdduna bi, muy FMI, muy Banque mondiale, moom ak la France et le Canada, bu fekkee ne wàllu financement rek la réew la suñu réew yi soxla, te ku ne xam na ne aide internationale yi nga xamante ne moom la suñu réew yi di jot, ba nga xam ne ñu bari ñi xeex homosexuels yi ci réew mi dañ naan alors lobby yi dañuy jox état bi nangam, dañu bëgg a def loi nangam di ko wax. Ku ne xam na ne ñii ma leen limal tey ñoo nekk au cœur de ces institutions là. Barack Obama ñëw na fii au palais présidentiel. Caméra àdduna bi yépp ñu braqué ko sur le Sénégal. Mais keroog mooy encouragé ko ci, jàppale ko, félicité ko. Mais defuñu ko, dañu continuer encore di ko attaquer sur des questions yoo xam ne doo vérifier fenn. En tout cas ñun, question bu ñuy aborder di ci wax, bala ñu ci wax dañ koy gëstu, dañ koy xool. Question homosexuel daf ñu intéressé. Mais gisuñu fenn loi boo xamante ne dañ ko dafa nekk en suspens, en gestation. Ñu war ko yóbbu Assemblée nationale pour wote pour dëgëral. Te man li ma jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoo koy def. Boo demee ba toog ak lu toll ni ab xalifa général, di nitu Yàlla kese. Boo koy wax da nga koy wax dëgg, waaye doo ko abuser. Parce que ay questions religieuses daf ñoom daf leen a yitteel tel ba telle sorte que boo ñëwee ne man doomu daara laa, damay sàmm jikko yi, damay nangam. Ñu ci bari la nga leen di wax dañuy foog ne loolu sa diggante ak Yàlla, doomu aadama warul am fitu ñëw di leen wax loo xam ne amul ci question yooyu. Moo tax souvent dañ koy gëm.
Te fekk na en vérité yow mi nga xam ne Yàlla may na la nga am capable mën-mënu gëstu ak seetlu xam li xew. Doo gis fenn foo xamante ne loola mi ngi nekk en gestation. Li fi nekk mooy loolu, lobby homosexuel, ñoom ñooy agité, ñoom ñooy def seen yëf, parce que ñoom it ci combat lañ nekk. Combat boobu nag dafee mas a nekk, comme ni ma ko waxee léegi. Te day continuer di fi nekk. Ñun li ñu concerne mooy suñu réew. Suñu Assemblée nationale, ay jullit a fa nekk. Ku ne gis na Jean le premier ministre canadien mi fi ñëwee daaw, je pense, y a de cela un an. Recevoir nañ ko fii palais présidentiel. Keroog moom itam abordé na, xaw na abordé question bu mel ni, mais ku ne dégg na tontu bi nga xam ne aussi président de la République moom la ko tontu. Tànk maa ngi fi. Tànka maa ngi fi doon président de la République, kenn du mas a daganal wàllu bu ngeen yoree, bu dee ay aide moo tax nañ ko téye. Xanaa que président dem na box loolu. Maintenant nag, gis nga, ñun il faut que ñu sérieux. Ñi bëgg a politique, man dama bëgg ñu am courage wàcc ci terrain politique. Bu ñëwee ne ñun dañuy politique, ñu xam ne ñii dañuy politique. Waaye mën nga nekk société civile, bu élection présidentielle ñëwee, nga dem dugg ci directoire de campagne yu parti, ànd ak moom campagne. Bu élection yi jeex, nga demaat toogaat sa société civile, na man société civile la. Moi je pense que loolu la ñu war a arrêté ci réew mi. Coow li yëpp jaru ko. Bu ñu amee lu ñuy def, ñun ñi nga xam ne ñoo yore daara yi, ne ay islamologue lañ, ay oustaz lañ, ay nitu di ay imam lañ, ñun dafa am liggéey bu ñu war a def ci base bi. Nañ wax suñu famille yi, parents yi itam waxtaan ak seen doom yi, ñu xamal leen lan mooy seen diine, yar leen ci, jàngal leen ko. Su ko defee, état bi nga xam ne tey mi ngi recruter ay jàngalekatu daara di leen fay, loolu mosu fi am. Ki tabax ay daara, un état jël l'argent public dans un ci état boo xam ne dañ ne c'est un état laïque, mu mën a tabax ay jàkka. Ku ne gis na këru li ñu fi tabax ci ay juma yoo xam ne état Sénégal moo ko def. Parce que nit ki du bu waxee, bu defee dëgg, da nga koy, boo bëggee mu jëm ci kanam, da nga koy encouragé. Waaye lu mu def nga ne ko baaxut, dafa am ñu ne ci gannaawam, saytaane la, dafay moom lu gomo di leen dem ba di leen taxé homosexuel. Moi je pense que loolu, képp ko xam ne ne nga jullit nga, un musulman sérieux, un imam sérieux, war na xoolaat bu moom moo war a njëkk a wane ragal Yàlla ci ay actam, moo gën a wane ragal Yàlla ci ay waxam. Waaye ñun fii ma réew mi ma gis muy Sénégal, wax dëgg Yàlla, li ñu war a def, comme ni ma ko waxee léegi, mooy delluwaat ñun ci famille yi, waxtaan ak ñoom, organisation islamique yi fi nekk, imam yi fi nekk, li leen di jàppale muy jóge ci bitim réew comme muy jóge ci réew mi. Attention, bari na fi imam yooyu wax yoo xamante ne état bi da leen di subventionné, leen di jàppale. Ku ne xam na ko. Alors buñ leen di woo di leen jox seen subvention, dañuy ànd ak état bi. Buñ génnee ci biti, alors génnee beneen position boo xam ne loolu nag dama jàpp ne du yëfu jullit, du yëfu diine. Te un imam doit être une référence dans la société. Su ko defee ñu yab delluwaat société bi, yar leen ñun, xamal leen seen diine, yar leen ci l'islam. Man jàpp naa loolu mooy doon solution bi. État bi nag, ñun ñi am nañ sañ-sañu taxaw, nekk en état d'alerte. Fu ñu gisee mu yëkkati loo xam ne lu koy renforcer la, ñun dañoo am droit. Buñ ko vérifier ba wóor nañu ne lii effectivement am na, boobaa nag dañoo am taxawaay bu ñu war a taxaw. Waaye tant que loolu amul, wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ne li fi am ni yëpp intoxication la ak jéem a def trafic d'influence pour wan ñi nga xam ne ñoo lay financer ne maa ngi sur le terrain, maa ngi yëngatu. Loolu nag yaakaar naa ne taxul question bi am solution.
Laataa ñuy def li nga xamante ne mooy manifestation yi, muy génn wax ak ñi nga xamante ne moom mooy penc mi. Te defe naa penc mi, boo waxee ak ñoom ba téye leen rek, defe naa yii ñuy wax yëpp, ñoom seen bopp dinañ ci mucc. Parce que nag bu ñu fàtte ne ay borom xam-xam ñooy taxaw di wax ci li nga xamante ne moom mooy ci mbir mi, di taxaw di ko kaas ak ay imam, waaye di taxaw ci nga xamante ne moom mooy place yu bari wala place ay mandarga yu wane mandarga gu mag, ñuy dem taxaw foofu di kaas. Kon defe naa nag li nga dem bay taxaw di kaas nag, li jiitu moom mooy wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa waa kër. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu fàtte, bi ko suñu borom di waxal, lan la ko njëkk a wax? Qul li azwaajika. Fan la ko waxal? Balaa ngay génn ci penc mi, njëkkal sa kër ba pare.
Wa banaatika, sa jeunesse.
Mu ngoog, aywa. Kon nag bi nga balaa ngay génn ci penc mi, da ngay jiitu fi nga xamante ne moom mooy ci biir kër gi ba noppi, aywa, nga doogay génn nag ci penc bi. Kon su ko defee, li ngay xeex dafay am solo, waaye te ndam rek nga fi daal di am. Madame Niass, kon ñu bàyyi la nga jàll ci beneen ponk bi, incha Allah.